Léegi nag dafay am ñoo xam ne tey dañ naan damaa bëgg a jàppale sama yaay, wala damaa bëgg a jàppale sama famille, wala damaa bëgg a sikkil sama mbokk, jaral na ma ko. Am ñoo xam ne da nga gis ñu joxe baaraam, nga foog ni baaraam ba rek lañ yam. Déedéet, fekk jël nañ leneen ci ñoom. Baaraam nag li koy laaj li ci ëpp fétiche la, te moom du ñëw dagg sa baaraam, déedéet. Ñoom bu ñu xasee defal la pacte bi, dangay dem, yaay dem def benn accident, baaraam ba dagg. Sax ma ne ma wax, waaw, ñoom duñ fa nekk di dagg. Yaay dem def benn accident, sa baaraam dagg. Ñoom tant que yow yaa ngi nite, dañ lay génne ci te la ñu def ci yow noonu, du ñoom ñoo ko def ci yow. La ñu jël ëpp na baaraam. Jël léeg-léeg nga gis koo xam day siiw, siiw lay wax, ñu ne ah, danga am doom joo xam ne moom pare na, parce que xale bi la ñuy jël ay moom mënul créer lu dul mën na modifier, mais mënul créer. Mën na suul bu kii, sulli bu kee. Léegi xale bi moom lépp luy dundam jël na ko, jox na la. Ba su penc yow xale bi di nga dina la poñe. Léegi xale bi du nite. Mën nga joxe sa baaraam, joxe ñàkk nite. Xale bi moom mooy li gën a sedd. Kooku sax mën naa ne moo ci xaw a yiw. Waaw, am ñoo xam ne tey dañ ne nguur lañ bëgg, nguur lañ bëgg, ñu jëlal leen loo xam ne ci seen jëmm ñoom duñ la ko mën a misaal. Am na ñoo xam ne duñ sàq mi, ay liquide rek la ñuy lekk. Am ñoo xam ne seen goût amatuñ goût, duñ jëlati ñoom goût, dootuñ ko ay, amatuñ goût, dangay naan rek. Noonu la jinne. Am na ci jinne joo xam ne du jël lu dul karaw te day faat. Xam nga tey kooku mën nga ne dafa tane, mais saa buy dagg karaw gi nit ki du am jàmm, du am jàmm ba ni muy noppee. At mu nekk mu ne la di nga yëg douleur sàngam, heure sàngam, wala mu nekk la weer bu ne, ça dépend la nga bëgg, doole ja ak contrepartie bi. Léegi yooyu dafa am ci fétiche te doon xam-xam yu bon yoo xam ne àdduna jaru ko. Te Alxuraan lu la fétiche mën a may benn, Alxuraan da la koy may, du am conséquence, du am fitna. Moo tax bu ma naan nañ leen ñaanal yenent bi te di def àddi yenent bi, du dara. Ñaanal yenent bi amul dara lu mu koy kii, waaye mbégte la rek. Ñaan gi du ñaan, waaye ak cant la. Yàlla na nu Yàlla fayal yenent bi, Yàlla nañu Yàlla fayal Yàlla. Dégg nga, ndaxte dañoo ñëwoon tey li ñu jinne yi waroon a ñëw noggatu. Tey ma ngi mel ni magu ab mag taalibi jàpp ak donga di ko noggatu ci daara kenn du àtte. Noonu la ñu Yàlla bàyyee ci daaray àdduna. Léegi nag Yàlla nag mooy sëriñ ba, dégg nga. Léegi Yàlla nag ne hé, yow dongali, kaa leen nii yéen donga yi ñëw di jàng ci moom direct, di jaar ci moom direct. Ndax la kim ñu bateleeg muy yenent bi. Léegi jinne yi lañ ñu doon noggate, moo tax bu yenent bi juddoo, jinne yi seen plan fa la furaas, fa la yàqoo. Ndax diine yépp ba yenent bi juddoo rek lañu Yàlla xettali, lañu Yàlla nar a sowe moom bañ yenent bi, ndax àdduna ab prison la, mën sa moroom duma la. Yenent bi ba mu ñëwee nag ne ñu kaay leen nag yéen moom kenn du leen duma, ci la ñu aar, moo nu dimbali ci jinne yooyu, amul ci ñun benn at. Loo ci gis nag li ñuy am am doole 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 doole, faatee wa in yakaadu da leen di duma ak nu ñu mën a doon. Yaasin bii, ah yow Mawlaana Cheikh Ibrahim, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, borom kas na woon Yàlla seen fekk ni mun ci kaamil ma ko du jamono kaw. Allahu akbar. Gis nga tur yooyu duggante na ak Alxuraan, te du ma la wax, du ma waxit fa mu génn. Kon mag ñi, Yàlla ñu Yàlla fayal mag ñi. Da ngay gis tey lu mel ni soose yi dañ naan la fabi ni mala sa tet tet, mag ñee doy waar. Léegi yooyu mooy li am, moo tax mag ñi dañ leen daan duma ci Alxuraan te duñ sonn, te daanuñ jël Alxuraan de lépp ne jël ko, ndax day ëpp. Waaye booy du yow koo xam ne dañ la ko Alxuraan boo ko jubee ak moom dañ la koy yeewal, toog mu toog nii nga yor aw yar, doo yàkkamti dóor ci tànk ya ngay commencé. Moo tax mag ñi mujj gi daanuñ leen dóor bant bu diis, dañuy jël ay kàll yu ndaw rek, fabi ni mala duma leen ci dem seen yoon. Waaw, yow da ngay gis ku mag ñi dañ daan àgg fenn foo xam ne ci tojub xàmb duñ àgg ci couche yi, ay baat rek li ñuy jël ci couche yi. Ba tey mag gone yaa ngi koy bind léegi di ko sangoo, di ko fajee. Da ngay gis koo xam ne danaan lu nekk sangoo naa ko, jinne jama nekk ak du ma bàyyi woon. Jinne ja du la bàyyi, parce que bu la bàyyee baaxut te mën nga koo utiliser.
Mën nga koo utiliser. Dafa am jinne yoo xam ne nga teqale ko sa jëmm ji gënul en 100%. Am nit koo xam ne amul jinne, mais sartaan bu bon la am. Dégg nga, jinne amul jinne ju koy yàqal, mais sartaan bu bon la am, moo tax mënul dugg ci lu baax. Léegi loolu ay yeneen méthode la, te dafa am xam-xam yoo xam jeex na waaye deewul. Kon yooyu yëpp dafa am. Kon yooyu côté boobu damay bañ ñu xóotal ci ñu nekk fi ñu nekkoon. Kon xam-xamu fétiche bonaay gi fii la àgg. Ki nga xam ne nag moom mooy sàkku ji fétiche, jamono ja mu sàkku ni war naa sacrifier déjà, su jugut tuub ko baaxul. Bu demee ba koy wax nag, bàkkaar ga rëy na ba am. Xam nga ba nga ko xalaatee ci xelam rek, lu mu waroon na tuubaat ci xelam nde astafurlaa, xalaat gu bon gi amul ku mu musul nag jaar ci xelam, ndax dafa yomb, dafa mel ni lu yombut lool boo koy dégg. Ay la jane ma ngi mel ni pari foot, koo ci gis ma ngi foog ni dangay gañe, waaye gañe amu ca, yow dañ lay gañe rek. Mësuñ koo jouer te duñ ko mës a dafa am ñu ñaaw njort, duñ ko mës a jouer. Man mësuma carte babi laa mës a def, te babi bi dañ lay pee, dañ ni lay dugal babi. Yàlla moo ma ko nattoo, mësuma koo def. Gis nga, ma ngi mel ni pari foot, koo gis ma ngi dégg gañe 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 gañe, mais bu ñu woowoon ñi perte 10 ans, ñi perte taxaw chaque jour, kenn ne man perte naa, kenn du tax ñu pare. Wallaay lazim. Te ñi gañe, boo ci xoolee laa la, buñ doon wax ñi gañe, boo jëloon journée bi, ñetti nit buñ génnee ca la yam. Ñay perte mooy ëpp ñay gañe, te day dem ba ni mel ni doro. Loolu mooy fétiche, mooy dañ la koy gëmloo ni dafa mel ni dañ lay gëmloo ni lu am la te du lu am. Waaw, ñàkk amam nag mooy mënalu la, mënalu la. Comme fétiche amul xaalis bu muy joxe, moo gën a pauvre. Xoolal ñi koy def. Waaw, butéel bu nekk la mu def la saañ bay xeeñ. Benn sëriñ taxaw na ci internet bi ne sëriñ bu mën a def xaalis moom dafa war a yor xaalis. Fenn de, wax na dëgg de. Man de jàppee ma ko fenn, ndax nit moom lépp lu muy woote woon na njëkk ci moom. Waaw, ah, sëriñ Aliou de nee na mën na laa ñaanal ba seen mbir ubbeeku. Moom ban ubbeeku la am? Ban ubbeeku la am? Ngay xool ba pare. Ah, nañ waxante dëgg, nit ki mu gën a bëgg mooy boppam. Tey jii bu ma la joxee photo, mbooloo nekk ci sa waa classe yëpp nekk ci, wala sa waa daara yëpp, koy njëkk a xool sa bopp. Kon nit lu muy butéel bu nekk la mu def la saañ bay xëy. Dégg nga? Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Kon ñi ngeen ñi dem di leen laaj fétiche, da ngeen a bëgg xaalis wala tabdil. Tabdil amul, tabdil amul. Ki tarbiyee turu Yàlla ba turu Yàlla bi wuyu ko, ku talul xaalis ba. Xaalis ba dafa doon loo xam ne dafa bañ mu téye ko ci jaamu Yàlla am kese. Waaw, léegi tabdil, tëb daw, teg dil. Léegi nag teg dil moo fi am ak tëb daw. Tabdil ki ko xam lu mu koy xamale? Ah, yow man tey dinaa xam tabdil di ko xamale. Ah, moom boo ñëwee ne ah, ana sëñ Ali, waaye maa ngi Europe, fu ma lu may defati Sénégal. Ah, booy lekk sa xaalis, di nga ko lekkee fi ñàkk xaalis, di nga ko fa lekkee. Dangay dem fi xaalis ba amee njëkk. Damay dem Europe tëdd fa, foofu moo am hôtel yu baax, moo am faj yu baax yi, moo am lekk yu baax yi, moo am lekk yu neex yi, moo am climat bu baax bi. Fa laay dem tëdd ci hôtel yi gën a baax. Bu ma xëyee tabdil sama tabdil, lekk sama xaalis, tëdda kese. Boo amee sarax de ko, ah, kooku waa Sénégal dana ci jekk. Yàlla Yàlla jéggal ci xalaat bi. Waaw, dégg nga, kon loolu mooy li am. Kon nag nit ñi nañuy dal te xam ni alal li koy maye muy liggéey kër kër yi ba taxawul kër. Waaw, te ngeen xam ni it léeg-léeg it sànq am na lu ma wax, mais léeg-léeg tey ji sëriñ Yàlla teg kom ñàkk fekk nammeelam, ndax bu ko dul teg rek muy xëy di ubbeeku di ubbeeku rek du jariñ. Yàlla moo xam lu tax léeg-léeg mu tëgal la ci ay jafe-jafe pour ngay jariñ nit ñi mën di am loo jariñoo. Waaw, sëñ Fallou Mbàkke ku ko mënoon xam ni dafa dem ba Latif rawaan bi sëgg ci tànkam wuyu ko. Ci misaal, rawaan du sëgg ci tànk yi kenn parce que buur lañ daal, waaye ci misaal rek. Kon rawaan bi dañu la bëgg a wax ni mu ko déggalee rek, te teewut amoon na fi soxla bañ dimbali ko ci. Doomu sëñ Tuubaa yépp ay milliardaire lañ, mais li tax Yàlla teg ko loolu moo xam. Kon noonu la Yàlla di tëggee ay mbiram.